Dondu way, dund way, way bu deewee na ngeen ma ko jaal. Yàgga tarbiyu way takk der di ca fande ko dunde màjjaal ba mu wàcce ma jox ma ngërëm, maa ngi sant fa ni'ma di jaal. Di ma tëkkale ak ñële wëy lambi ëmb la ak yaawu jaal. Jaane daam la di bàyyi Karim, foog nga yéemu bu may irtijaal. Asalaamu aleykum, kon ku ma ñoppati nag ma ko baal. Bismillahi rahmaani rahim. Bu doon ne nit la ni nun, jox nañ ko yen ba mu wëy, ngir mat na kaw mate suuf, ndax am na 40 at. Adiyey Daaru Salaam. Bu doon ne nit la ni nun, jox nañ ko yen ba mu wëy, ngir mat na kaw mate suuf, ndax am na 40 at. Mbindeef yi kon seede leen santu Galass Sylla gi, ñaanal ko muy santkat buy sant cant gu jot. Mbindeef yi kon seede leen cantu Galass Sylla gi, ñaanal ko muy santkat buy sant cant gu jot. Ñaanal Sëriñ Seex Anta Mbàkke yàgg te wér, nuy ànd liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ay ati at. Bis nag du tuut léebu ne borom ba lay nuru, kon ndokkeel Sëñ Fàllu Sil daa war ku ye buur joxi bët. Bis nag du tuut léebu ne borom ba lay nuru, kon ndokkeel Sëñ Fàllu Sil daa war ku buur joxi bët. Dundal nga diggante bi Seex Moustapha tabaxoon, Sëñ Ahmad Tindoodi ak Sëñ Moodu bët la ci bët. Ñoo jànge gànnaar ba peeg xam-xam ba naar ya yoroon. Ñoo jànge gànnaar ba peeg xam-xam ba naar ya yoroon. Ñëw takk ak laxasaay bay tool ya cet ba ci cet. Tuddee nga bis bu muriid, tuddee nga bis bu muriid saadix bu dëggu te way, tànneef ci biir tànneefi, tànneef ci tànneefi tànnub Yàlla jëmm ju mat.
Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Bokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki talibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare. Ñoo ngi jiital ci nuyoo bi kilifa ak jataay bi di Serigne Cheikh Mbacke Ali, di nuyu Serigne Cheikh Abdou, di nuyu Serigne Jili, Serigne Mamoun. Ñoo ngi nuyu mboolem bokki taalibe yépp, kenn ku nekk ab nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la sun borom jox. Ñoo ngi ñaanal ñëpp yërmande sun borom aku njëggalam, barkeb Serigne Touba. Ñoo ngi ñaan ci darajey Serigne Touba li leen mag ñi bàyyee ngeen di ko sàmm, yal na ngeen ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét, barakat Cheikhul Khadim, yàlla bu ci dara sut. Di jëkkante ak waxtu wi, di yëkkati sunu kàddu, muy kàddug fàttalante rek, kàddug laayante biir ci jataay yu am solo bii, muy jataayub sant Yàlla, sant sëriñ bi, jataayub fàttaliku sun boroom ci ay jëfam ak sañ-sañam, jataayub jéggulu sunu boroom ci sunu rëcc-rëcc, jataayub tudd Yàlla. Sunu boroom dara waru ko, waaye warlool na ci boppam ni su ngeen ma dee tudd danaa leen fàttaliku, faskuruni askurukum. Warlool na ci boppam ni su ngeen ma ñaanee danaa leen may, ad'uuni astajibu lakum. Warlool na ci boppam ni la in sàkkartum la asidannakum, bu ngeen sante rek ma dolli. Warlu na ci boppam wetam wa ma kaana lahu li yu'asibahum wa hum yastaxfiruuna, li fekk yéen a ngi jéggulu duma leen mbugal. Te yooyu yëpp jataay bi ëmb na ko, muy jataay bu am solo, jataay dundal loo xamante ni mag ñi ñoo ko suuxatoon, jëmbat ko, suuxat ko ba mu màgg. Muy jataay bu am solo. Te sëñ Moussa daf daan wax ni fu lu baax ne ku baax a ko fa yóbbu, waaye ba fa saxee nag ab defarkat a fa nekk. Fa tabarakallah la mag ña tàmbale woon ñu ngi màgg, Di gën a rafet ngir taxawaay yu mel ni yii bokk yi taxaw. Muy diggante bu am solo boo xamante ni mag ñi la sun borom jaarale woon ci seenug dund. Ginnaaw bu mu leen santee la war ci ak bokk ci dundal ko ak sàmm ko, ñu dellu dajewaat ci ëttub Seexul Xaddim, àndandoo ñoom ñëpp di sàmm ormay Sëñ Tuubaa ji, kenn ku nekk di ko sàmm ci sa moroom. Loola jamono soxlawaat ko lool, nu war di ko fàttalante bu baax a baax, ndax ak bokk suñ boroom a ko bind. Kenn tànnalul sa bopp ay bokk, Yàlla moo seet ñi ko neex mu boole leen. Digle rafetal, dige ci àjjana, tere ku ko ñaawal, dële ci ay duma. Mag ñi nag xamoon loolo ba tax la leen sun boroom doon sant lépp def nañ ko na leen ko sun boroom sante woon. Jeexal seenug dund ca fa leen sun boroom joxoñoon. Moo tax bi ñu fàddoo, soo leen woo Yàllay wuyu, boo leen laajee Yàlla jox la, ndax moom lañ fi nekkaloon. Loola rekk moo leen may way wii ñu am. Mu mel ni jataay bi jataayub sëñ Moodu Roqee la ak sëriñ Ahmad Tindodi. Dara génnu ci sëñ Tuubaa, dara génnu ci lislaam, ndax mag ñi dañuy wax ni mbokk sa boppa, waaye koo xam sa mbokka, waaye mbokk moom sa boppa, koo xam sa mbokk. Ñu seq lu bari, waxuma sax maaram ji, waxuma itam bàllaay sa ji, waxuma it gane gi sëñ Muusaa gane àdduna fii ci pàkk bu tedd bii, waaye daa am yeneen relation yu leen boole yu dëgër te yu am solo la, yu mat di fàttali bu baax a baax. Ndax damay wax ni Sénégal buñ xamoon li nu bokk, danañ dund dund gu gën a rafet gi nuy dund. Waaye fa tabaarakallah, di sant Yàlla itam bu baax a baax ci xiir gi nu suñ borom xiir ci lu baax ak xañtu ko waxtu wu ci nekk. Nuy rafet njort bu baax a baax itam ci am ngërëmal suñ borom. Sëñ Tuubaa daa waxoon sëñ Malick Basim lu am solo ak sëñ Mor Xari, ñu wax ni booba daf leen di wut loo mattum sump, ñu dem wuti ko ànd ak ñenn ci seen mbooloo, ku ne taxan aw say. Biñ ñëwee fekk sëriñ bi fatu, ñu wéer say tëdd ca wet ga. Kenn ku nekk wéer saw say tëdd ca wet ga. Loolu njaareem la, loolu ci buqaatul mubaaraka la. Mais biñ déggee sëñ bi yëngu, ñoom ñëpp kenn ku ne jógaat jubbanti saw say, mu taxaw ci sa wet. Bi sëñ bi ñëwee wër leen ba dem ca wetuk soowu ga, taxaw ca mbooloo mu jublu penku, ni leen war ngeen a sant Yàlla bu baax. Ñu sant, mu wax leen ko ñetti yoon, ni leen war ngeen a sant Yàlla mi leen xiir ci bëgg dara, ba pare yabal leen fu dara am, ngeen nangu caa def seen dara, war ngeen xam ne da ngeen am dara. Loolu mooy yëngutu yi ñuy yëngu rek yépp, fi ñu koy def fu ko jar la. Sëñ Bay Fallou daa wax lu am solo, fekk mag ñi dañoo toog di waxtaan ci njàmbaaruk Cheikh Ibrahima Fall. Moom la mu duggee ca wax ja, dañuy leen course boo fekkewut mënoo caa jël paie. Daal ni leen waaye course bii Mbay Fallou fekke moom bëggu ci deuxième. Daal ni Cheikh Ibrahima Fall boo ko fi fekkoon pënday bari waaye du ma raw. Loolu da nga ciy jànge ne danoo war a am jom, fexe ba génération bii ñu dund suñu empreinte marqué ci histoire. Histoire du fekk kenn di la bind, yaa koy fekk bind ci sa bopp.
Mag ñi sanc ñu àdduna, te buñ ne mag ñi rek suñu xel dem ci Sëñ Tuubaa ak ñii mu àndaloon, te ñoom ci mujj gi lañ ñëw, waaye seenu njàmbaar moo leen may taxawaay yu rëy yi nga xamante ne ni moom lañ taxaw. Gannaaw sancub Taïf rek, gouverneur général ñëw na fa fekk sëñ Moussa génn, te booba sëñ Axma mooy bëkk néegam. Sëñ Axma ko dalal, tàngalal kafe, muy dem mu takk fas yu gunge ko ba mu génn dëkk ba. Ginnaaw bu sëñ Modou demee Ndar, gouverneur di ko laaj ndax taxawaay yu rafet yi mu def en tant que ak at yi mu am, te booba passé gul ay 18 ans. Ba sëñ Modou di ko tooñ naa ko boo demoon Ndar da nga fa am wàccuwaay, gouverneur de ni mu la fonke. Loola taxawaay ba ak yar ba rek ko indi. Mu àndoon ak sëñ Modou mi dem gànnaar, ñu bokk fa nekk. Gànnaar doon dëkk boo xamante ni nii dëkk bu man di ci jaamu Yàlla la, waaye dëkk bu yàgg ci tumuranke la nag. Lañ ci jublu woon rek mooy yaral leen seeni bakkan, ndax ma regg regle daa jafe, regg regle mag ñi li daje woon ci seeni loxo te duñ yëngutu, néew na loxo bu muy daje te boroom kurkuriwul, te ñoom mosuñu ko yëgal seen yaram fañ leen jaarale la.
Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Saana ilahi bil munajati wa abadan akhna yadi an hadiya. Saana ilahi bil munajati wa abadan akhna yadi an hadiya.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalq sayidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi ddin. Sant buur bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi Muhammadu rasulullahi salawaatu rabbi alayhi, sant suñu yaakaar tey ak ëllëg di Xaadimul Mustafa Cheikh Ahmadou Bamba, di ñaan sëñ Muntaxa sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba naal yi mu naalal Xaadimul Mustafa mu eggale ko, def ci lu raw ña ko jiitu woon defoon ci mbir mi, te nu ànd ko ak moom te lépp dëppoo ngërëmal sëñ Tuubaa. Di sant borom dëkk bi, di ñaan sunu borom taas ñu ci barkeem, muy maam Cheikh Anta Mbacké, borom dërëm ak ngërëm. Di nuyu bu baax Sëriñ Abo Mbacké, di sunu wëllëre bu yàgg a yàgg, ëpp na 40 at ca Ndar, di nit ku baax. Di siyaare bu baax itam sunu mbokk maag sëñ Fallou Galas ca kër Yaaba, di Sëriñ Cheikh Anta Mbacké, di sunu mbokk ci wet yépp, di sunu xarit, di sunu wëllëre. Yal na Yàlla guddalu fanam te dolli wéram ci darajay Xaadimul Mustafa. Di nuyu bu baax sëñ Mourtala Si mi ñu fi fekk, di nuyu bu baax sëriñ Cheikh Abdou ak bokki Daaru Salaam yépp. Ma leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare, di nuyu njaboot Serigne Touba gépp, di bég bu baax nag ci bis bii nga xam ne Serigne Fallou Galas Sylla moo ko amal, di ci sant sëñ Modou Rokhaya, tudde ko sëñ Ahmadou Tindodi, di fàttali la leen jotale woon. Ginnaaw ba nu sante sunu borom ci ñii fi jël kaddu, muy Ahmadou Ndiaye Ngiraan Ak ñi fi jël kàddu ñëpp ci seen wax yu sell. Li ñu fi wax, kenn mënta wax lu ko gën a yiwee, xanaa dañ ciy topp rek. Waaye sëñ Fallou, martabatu rajuli bi xusni aqlihi, kawek doomu aadama mi ngi ci rafetaayu xelam. Xel mi nag, ba nu ko suñ borom joxee la wàccoo ak ñun. Nooy seet nag nun ko jëfandikoo, ndax du wàcc moom naan defal nii, defal nii. Loolu lanu fexe ba muy wax: wala xadd karam naa bani aadama wa xamalnaahum fi lbari wal baxri wa razaqnaahum min altayibaati wa fadalnaahum ala kathirin mimman xalaqnaa tafdila. Sant buur bi, lii xalaat bu rëy rëy la, ndax kenn ci ñi nga wax ñëpp, kenn ku ne mat nga référence, ab royukaay nga woon. Waaye xalaat bi, fikra bi mooy jamono dafa am nu mu tëddee neneen. Daana am ca mag ña ku ci sol tubéy walla mbubb, nga jël mbubu niroog moom walla mu xaw a niroog moom sax, duñ bokk, nga gaar ko, nga gaar ko. Loolu ci mbokk gee tax may wax. Ñu baax mbokk ñooñu lañ daan def. Waaye moom dafa dem ca marché ba, dafa bay ba am xaalis bu ko lew ci mbay mi. Mbay li ko gën a lew bariwul. Mu dem ca marché ba jënd fa piis bu bees taq, ñëw solal leen ko, moom gaarul. Loolu la def moom sëñ Fall ci jëf ju rafete nii. Noonu laa ko mën a misaale. Kon alhamdulilah, ñu ngi lay sant bu baax. Sëñ Modou Rokhaya day, man Yàlla dogal na ma am, baaxee na ma, ma xamoon ko. Am na kilifa réew mi goo xam ne booba gën naa di ndaw, ci bokk naa ci ñi ko fi dugal daaneki. Mu ñëw, ñu ànd kër sëñ Aliou ci otoom, ànd kër sëñ Modou Rokhaya. Mu wax ma ay kàddu yu am solo ci sëñ Modou Mamoun, ndax fekkoon na ko fi. Ñu ànd kër sëñ Modou Fati Xari, ci kër ci sëñ Cheikh, ànd kër sëñ, kër yu baree bare bare. Waaye ca la yem nag, ndax ca la ko yemale daaniki. Ndax ku am sëñ Touba, lenn du la jaaxalati su fekkee dëgg la ci yow, ndax bàyyee nanu loo xam ne muy turaasam bi ak aw yiw ak daraja ak sopp Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ci barkel bu loolu bàyyee nanu loo xam ne du jeex ba mukk. Kon moo di ngor gi, moo di jom ji, nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla. Loolu kuñ ko bàyyeel ñàkkatoo dara. Kon alhamdulilah, sëñ Fallou, ñu ngi la ciy sant bu baax. Waxtu wi nga ko defee day waxtu woo xam ne moom la, ndax da ngay jàngale, am jàngale la, lii jàngale la. Ndax képp koo xam ne yaa ngi déglu réseaux sociaux yi fi ñu toll, wax dëgg Yàlla, surtout fan yi, su fekkee nitu dëgg nga wala nga bëgg lu baax, sa xol tàng na, da nga am lu la metti. Li may wax nii sax mën na cee bañ a mucc, waaye danaa ko layal, ndax sama xarit, sama soppe, di koo xam ne sëñ Tuubaa jaral na ko lu ne, moo ma fi woo, tudde sunu waajur bis bi, di ko terale sunu waajur ci këram. Kon sañ na maa wax ak moom, waaye li ma koy sañ-sañ du tee da nga gis bu ëllëgee, da nga gis ku mën a dagg benn baat bu tofal towul lool ak baat ba jëkkoon, fexe ba dajale yeneen baat yoo xam ne fa mu koy jëmee du baax. Loolu yàq na àddina bi, te noo bokk réew mi di ay bokk. Wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Ñëpp ci Sénégal dañoo war a bëggante, rawatina ñu topp joxoñu mag ñu baax ña. Xadimu Rasul ñëw na fi, Muhammadu Rasulullah jaral ko lu ne, mu joxoñ ñu joxoñ boobu. Mag ñu baax ñi fi nekkoon, maam Alaaji Malik, maam Limaamu Laay, Sidi Ibrahima Niass, Cheikh Bou Kounta Ndiassane, sëñ Cenaba, Mag ñu baax ñooñu ñëpp fa ñu joxoñoon seen mbooloo rek ñoo ne ci Sénégal di ay bokk. Ñëpp di ay mbokk. Kenn ku ne lu baax taxoon laa jóg. Kon lu baax loolee nga xam ne ci lañu tegoon Sénégal ba Sénégal am jàmm ji, rikk waay buñ ko fi jëlee. Dana ngay dégg sax ay wax yi ñu koy jéem a layal neneen ne waxi ay wax yoo xam ne du jëm foofu. Waaye tubaab bi, colonialiste bi, dafa yàq bopp yi. Ndax Sénégal ñooñu li ñu fi jëmbat, bu fekkoonte ne njàngale mi, système d'enseignement bi fi waroon a nekk, nekk na fi, yaakaar naa ne bu loolu amoon, nu topp mag ñii ci seen joxoñ, yaakaar naa ne réew mi dana nekk tey deuxième Japon. Waaw. Waaye njàng moo xam ne du sa làkk, dañ la ciy nàmpatal meew moo xam ne nañu la bëggee nga mel ni rek, ni ñuy dressé aw fas. Bëgguma wax la ca des. Dañ koy dressé di ko tàggat, noonu lañ lay tàggate. Ba nga juddoo la ñuy xam meew mi ñu lay jox, ñu dugal la maternelle, dugal la école, xam étape yépp ni ñu bëgg nga mel ni, ba agsi foo xam ne buñ la bàyyee, ki ñu fi bàyyi woon te mu xonq, lam leen daan defal lu ko raw nga leen di defal ci zéro, ba pare boole ci tiitaru. Loolu sëñ bi musiba la moo xam ne colonialiste bi moo ñu ci dugal, te moo indi complexe bi nga xam ne lépp luy njaag loolu la. Loolu rek moo waral lii lépp. Kon nag nañ delloo si njàngale moomee. Mag ña dañoo benn woon, nekk benn. Damay wax, ànd leen jàpp ci buumu Yàlla gi te bu leen taqalikoo. Mag ña loola lañ xamoon. Léegi nag da nga gis buum gi kenn ku ne jàpp ci, waaye da ngay dagg sa wàllu yóbbu. Ñoom nag taqalikoo gi lañ doon bañ. Sëñ Modou Rokhaya, li ma xam ci moom bari na trop. Bokk naa ci ñi ko mujj gis. Nit la woon ku lewet, nit la woon ku gore, nit la woon koo xam ne jàmbaare, ku jàmbaare la. Maam Cheikh Anta muy taxaw la, moom la woon. Boo nekkee ci wetam sax, day mel ne Yàlla de daf ko defal jàmm yoo xam ne boo nekkee ci wetam, boo amee lenn jax-jaxi xol wala benn jafe-jafe sax, day mel ne ku dugg ci hôpital ñu faj la. Waaw, loolu la ko Yàlla defaloon. Yërëm ñëpp, di nit ku baax, ku jaxasoo ñëpp itam. Waaw, lii Sëriñ Tuubaa wax, yaa maalikal mulki yaa man jàllana ma xawadin irham jamial wara, noonu Sëriñ Tuubaa yaatale woon jamial wara la wax. Noonu la meloon ci jikko, ci xol, ci xel, ci xalaat, ci jëf. Te taalibe yépp ci sell ak ci bëgg Sëriñ Tuubaa ak ci fonk lislaam, loolu lañ xam ci moom. Ba njaboot gi ñu ngi koy wéyal. Sëñ Cheikh Anta, gis nga ko laxasaay gi. Alhamdulilah, jëf dafa ëpp doole wax. Te Daaru Salaam jëf la ñuy def. Jëf loolu kenn mënu ci dara. Jëf mu ne su ko weddi. Jëf moo man lépp. Te jëf la ñuy def. Alhamdulilah, loolu nag ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax. Bu dee kii mu ko booleel muy sëñ Ahmadou Tindodi, di ko fàttaliku te ñu bokkoon di jàng. Néew na nga tàmbalee këram ci Touba ba àgg Tindodi, dox 300 mètres yoo xam ne màndargaam néewu fa. Néew na màndarga mu yiw moo xam ne moo xam dalaa jox kër, moo xam dafa dugg tudd fa doom, moo xam danga am soxla mu faj ko ba Tindodi. Te loolu lañ xamoon ñoom. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon Serigne Touba wàccoo na ak ñun, bàyyee na fi ñoo xam ne topp nañu joxañam bam agsi ci ñun, ñu jàngal ñu loola. Àddina nag mbir lu mu gën di sori, ñuy gën a mën a jalgati mbir ma, ndax Sëriñ bi bam nu tegee ci yoon woowu, da nga gis ñu wàll si ñoo xam ne xëy na nañ koy déggee. Boo defoon ab texte fii tey war koo traduire, kee mën na ko firee ne, kii mën ko firee ne, kii mën ko firee ne. Lu àddina gën a dox rek, ñu mën koo gën a mën a tasaaree neneen. Waaye ci kaw nag, la waral loola mën a am mooy ñu mën a ñàkk a mën a jaar fañ bëggoon ñu jaar fa. Bu ca amee rek, loolu du ci am, tasaaroo du ci am. Sëñ Fallou nag loola la delloosi, loola la delloosi tey. Kon nu dellu rek ci njàngaleem Sëriñ Touba. Sëñ Modou Rokhaya daana jouer rôle lu sapeur pompier, daana jouer rôle lu médecin, lépp luy defar doomu aadama rek daana jouer rôle booba, ndax day jël jikkoy loola, teel la caa wax la mu xam ca wàllu googa, ba bu dee ajoo loola mën a faju ci wàllu gune. Loolu la nit mën a defare nit. Sëñ Tuubaa defar doomu aadamaa ko fi indi woon, roy na ko ci loola. Alhamdulilah. Kon yaatal gii Sëriñ Tuubaa bëggoon, dañ ko war a def. Mooy li may faral di wax, garab gi mooy Sëriñ Tuubaa. Ci la moo sax, reen yi ci la sax. Garab nag day am daat, am ay bànqaas ak i xob. Kon nag kenn ku ne na fonk reen yi rek di suuxat. Li ñuy suuxat rek mooy Sëñ Tuubaa, moo nu boole ñun ñëpp. Waa kër Maam Mor Anta Sali ni ñu defoon, royukaay lañu. Kenn ku ne sa morooma la gënaloon sa bopp. Ñu won ko àddina muy xar baax, xotti baax, ñëpp roy leen ci. Ñu ànd ak Xaadimu Rasuul ba turaas bi egsi fii tey. Ñooñu, wax dëgg Yàlla, loolu mooy ñoo xar baax, xotti baax, lépp ñoo ko def. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, loolu mat di fàttali la. Fan yi da ngay gis, boo gisee ñu bokk wenn xeet, rawatina ñu bokk Serigne Touba, di ŋàññante. Fan yi fexe nañ ba ku daawul génnee rankoñ, génnee nga rankoñ. Rankoñ daan na ci dënn. Te loolu ëpp naa def. Serigne Touba moo nu boole. Kenn ku ne da ngaa war, bala ngaa solal kenn ki meneen mbubb, nga sol ko ba mu baax, wala nga natt ci moom ba mu jot ko, nga solal ko ko, muy mbubbum yiw. Waaw, waaye ŋàññante xewu fi woon. Te Sëñ Muntaxa it ñu gën ko bàyyi xel ci wàllu googu, xam ne mooy Serigne Touba. Ku fi mas a nekkal Serigne Touba rek, def na la ca war lépp, ba def ca la mënul. Kon nag alhamdulilah, moom la ñu bokk. Kon Yàlla ko Yàlla yàggal. Lii Sëñ Fallou lu rafet la. Ndax Maam Cheikh Anta jëfam dafa rëy ci yoon wi. La tax Xaadimu Rasuul rafaatale ko dëkk bi. Sunu maam fi la juddoo, ñeneen ak ñeneen, waaye moom la tànn jox ko dëkk bi. Loolee it moom Sëñ Fallou Galas, salaam joojee dafa ñëw ci moom, ndax nitu jàmm la. Foo ko gis ba ñëm ngay jëkk seen. Li may wax, defar rek, defar rek, te Serigne Touba jaral na ko nafsoom, bakkanam. Waaw, mën ngaa def lu ne de, waaye bul laal Sëñ Touba. Waaw, Sëñ Touba moom bàyyi ko fi rek, ñoŋalal boo bëggee jubóog moom. Te yàgg na ci, dafa gis nag lem, taxul te bul tëb nag egsi ci lem gi, ndax ku bëgg lem ñeme yemb. Alhamdulilahi rabbil alamin. Lii lu rafet a rafet la. Loolu moo ci am. Kon nañuy waggarante di topp joxoñu Serigne Touba. Xam ne ko bokk Serigne Touba, li may faral di wax, ñaari murit yoo dégg ñu béejoo, bu ñu béejoo rek am na ci ku gëmul Serigne Touba. Waaw, waxuma laak nag ñuy xasante ak saagante. Bu ñu béjoo rek am na ci ku gëmul Sëñ Tuubaa. Bu wér a wér a wér. Laa xayra fi sumt an il xukmi kama annahu laa xayra fi l qawli bil jahli. Bu àddina àggee foo xam ne wax dafa jot ñu wax ko, Ci lu war a yàqu wala lu mën a doon, kenn amatoo droit, amatul droit noppi ci am ku am xalaat yu rafet. Waaye nag ñuy wax lu baax ngir jàmm am, ñuy wax lu baax te moytu wax yu ñaaw yi. Wax bu ñaaw dëkkul fenn de fu dul fa mu jógee, foofu rek la jëm. Kon noo bokk réew mi, nan ñaan jàmm, jàmm ci la lépp xaj, ci la lépp xaj. Kon sëñ Fallou, tey def nga njàngale bu rëy rëy rëy. Kenn ku ne ci lii la war a nekk. Nu fàttali mag ña, kenn ku ne yaa ngi xalaat nooy amee ay vues ci say kii, nooy amee xaalis, parce que li may faral di wax, ñeenti yëf la moo fi xew. Ñeenti yëf moo di da ngay dégg nit nii la mel, néew na ko koy wax, wax ca lu baax wala mu wax ko waxin wu baax, nga daal di gëm kooka te doo vérifier. Kenn ku ne it fa nit ki toll ci sa xol fa nga koy attee te doo ci seet Yàlla. Ginnaaw nag daraja ak alal ñoo xew, day daal di indi buuxante ak giiro. Ñaar yooyu rek dafay sës, giiroog buuxante. Alal ak daraja, giiroog buuxante rek fa sës. Ku munta jaar sa kaw jàll, kon defalam noonu. Ñeenteel ba moo di ku yaakaar ne sax ëppale nga ko dara, mu iñaane la ko. Ñeent yooyu fu mu nekk jàmm du fa am. Kon nag li ñu war a def mooy waaja la waaja waxoon ne gisatuma lu ma xam, déggatuma lu ma gëm, xamatuma fu ma jëm. Ma ne ko ah, kaay ci Serigne Touba te topp joxoñam, jëfe ay ndigalam, di liggéey, di jaamu Yàlla, yéene ñëpp jàmm. Boo ko defee rek, yaakaar naa ne da nga tàmbalee am gis loo gëm, xam fi nga jëm, di dégg loo gëm. Kon sëñ Fallou, lii dafay lu rëy rëy rëy, ndax dafa mel ne ñu bari lii dafa làqu woon, nga luqar ci ko. La sëriñ bi daan wax, ab jamono dana àgg foo xam ne seenu ngëm da ngeen koy yóbbu ca roog seen. Moom nag daa dem ba roog seen, mu luqar ci foofa, indi ko teg. Ndax néew na nga gis ñu xalaat lu mel nii, te lii rek moo mën a defar jamono, ndax jamono dafa lëj, dafa lëj, te fépp la lëje. Na mu lëjee sax mënee su ko wax, du lu ñu mën a waxtaanee. Waaye lii rek mooy garab gi. Delloo siwaat cosaan, mag ñu baax ña, seenu baax, tënku ca, topp ca seenub joxoñ, di ko jëfee, di ko waxe, di ko booleeg yéene. Yaakaar naa ne buñ ko defee loolu rek ci lan mën a amee suñu voie de salut, maanaam ëllëg gi suba, alhamdulilahi rabbil alamina, mën na cee naate. Waaye nag élan bii réew mi jël fi ñu toll nii, kenn ku ne loo xam ci sa moroom wax ca lu bon, loolu maara day taali, dañuy dem ba ne rëjj ci ñag ba, daanu ca miir ba, foofu lañ jëm. Te mënees na koo gàttandu, ndax am nañ chance su patrimoine bi, turaas bii fi nekk, jóge ak turaasu mag ñu baax ñii fi nekk. Buñ ko toppee rek, réew mi mën naa jóg jag bu baax a baax a baax. Kon nag nan delloo si xel yi te xam ne am na loo xam ne poñetu àddina jaru ko, xiroo ba ŋaayoo bi jaru ko. Nan yéeneente jàmm, nan mel ne nu bokk ndey ak baay, noo bokk réew mi, noo ko bokk, yéeneente jàmm. Mag ñi def nañ fi lu baax de. Ku ne mag ñi nangam ak i nangam, bala ngaa xam jàmm de nga ñàkk ko. Waaw, du gaaw a ñëw, te bu demee dana yéex a dellu si. Waaw, bala nga am jàmm da nga daj lu ne, te bu demee dana yéex a dellu si. Kon alhamdulilahi rabbil alamina, noo ngi rafetlu jataay bi bu baax a baax a baax, di ñaan sunu borom, sëñ Fallou, guddal saw fan. Jàngaleeti nga, lii am jàngale la. Kenn ku jógati rek ci lu mel nii la war a roy. Bu yaatoo ci Sénégal rek, danañ régler problème yi. Problème ba ngi nii, Lii tey solution la ci solution yu bari. Ni ma koy faral di waxe ci njàng mi, damay jëm ci xale yi. Xale yii nga xam ne tey ère internet lañ nekk, ñu jox leen loo xam ne préparé wuñ leen, won leen la gën a bon lépp mu nekk xal, nga xam ne bu dee ko xam sax aw xal lay doon ci moom. Xal mën nga caa togg bu fekkee yor nga am xel, waaye bu ca xel ma àndul mën nga caa lakk. Bu ko defee loolu ëpp leen doole ba ñuy gis loo xam ne mar day taali loola lu waay loo yendoo yar ci kër gi, benn seconde téléphone mën na ko yàq. Ñu mel ne la yendee ràbb rek, da nga naan tireet nii rek, li ñuy wax tricoté, boo ñoddee rek lépp daal di yàqu benn seconde. La ko mën a defar nag mooy ñu dellusiwaat ci jikko yu rafet yi, makaarimul axlaaq yi nga xam ne ci lañ taggoon Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Jikko yu baax yooyee ñu mag ñooñu won, waaw, bokk na ci sëñ Modou Rokhaya mii ak sëñ Axma mi ñuy tuddee yëf bis bi. Jikko yu rafet yooyee ba léegi, wax dëgg Yàlla, ku ca góorgóorlu sunu Borom mën na caa bett ki xéwal. Nañ ca góorgóorlu te topp leen. Kon lii am njàngale la may wax ci xale yi. Kon la ñoom la leen dese, damaa gis Ndakaaru quartier yu baree bari, kenn dàqu leen a jàng, ñi ngi jàng, waaye kuréel la ñuy def. Boo leen gisee ci école ba nga wëlbatiku gis leen li ñu sol, bàyyi laal li ñu sol defi kuréel, da nga naan du ñoom. Kenn ku ne jàkkaarloo ak sa morom, lay sa yéene mooy la nga yéene ci sa xol, yéene ko sa bopp, moom nga yéene sa morom. Ngeen jàkkaarloo di jàng xasaayitu Serigne Touba, di ko jëfe, ànd kook yar, yar bu mat sëkk. Loolee mooy aveniru xale yi ak yu mel na ñoom, ak ci wet wàll gu mu mën a doon ci yiw yi fi mag ñi bàyyi woon. Kon fii dafa am yu baree bari yu fi manqué. Moo di ki la yilifoon bàyyee la aw làkkam, bàyyee la maninam, bàyyee la xelam, bàyyee la xalaatam, te fas yéene di la yefal, boo saa yoo la yefalee ba nga duuf mu rendi la. Kooku boo kontee ci moom doo dem fenn, doo dem fenn. Nan xam sunu bopp, xam ne génnu xeet moom du la bàyyi mukk xeet wa di yow ngay naatal xeet wa, du la bàyyi mukk ngay naatal xeet wa. Kon nanu dellusiwaat li waroon fii, na ñëpp gën a réfléchir, ñu delloo si njàng mi, boole ci ab yar. Waaw, njàng ba fa ànd ak yar, Sëñ Tuubaa loolu la ñu jàngal. Waaw, njàng mu ànd ak yar, loolu mooy éducation. Mais enseignement kese jariñul dara. Man ngaa jàng xam-xam, jàng ba raw ci ba yëy xalima yi, yëy kayit yi, waaye nag xam-xam ba bu fekkee àndul ak i teggin, àndul ak sutura, àndul ak lenn lu dul ay waxante lu ñaaw, xam-xam boobee day mel ne koko moom day mel ne mbaam mu sëfi téere, loolu rek lay doon. Kon nanu xam ne noo bokk réew mi, nanu yéeneente jàmm. Kenn ku ne la nga yéene sa bopp lu ko raw nga yéene ko sa morom ci wiyu ci lu baax. Loola day la nu mag ñi jàngaloon. Alhamdulilah, ñii day ñu sëñ Fàllu joxañ tey jii noonu la ñu meloon. Kon nag yàlla na Yàlla yokk seeni leer. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax képp koo xam ne teewoon nga fi ci bis bi. Te bis la boo xam ne nag lu mat a yokk la. Bis képp ku amati bis ku ne war ngaa roy ci lu mel nii. Sëñ Fallou joxe nga tey leçon boo xam ne bu doon ci Sénégal ma ne bay nga ci sa waar, ndax bokk na ci li nga xam ne solution la. Waaw, ni ko sëñ Amadou Ndiaye Ngeraan waxee léegi. Waaw, lu am solo la. War ma jooju nañu war maalante, du wàññi dara, du wàññi dara. Wàññeentey weex weex jëriñul dara. Nañu xam ne mbooloo aljamaatu rahma buñ koy wax mooy mbooloo mu baax mu ànd jëm ci aw yiw, jëm ci mbaax. Loolu rek a tax ñuy wax, waaye bu dee mbooloom kese rek taxul ñuy wax. Kon nag alhamdulilah, nañ jéem a àndandoo nekk benn, bokk ndey bokk baay, xam ne noo bokk réew mi, yéeneente jàmm. Kon Sénégal yàlla na fi Yàlla def jàmm, Yàlla def fi jàmm, barkeel njaboot yëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaw, Sénégal gépp ak fu waay mën a nekkee sénégalais, yàlla na la Yàlla defal jàmm ci darajay Seydul Wujud bi barakati Cheikhul Khadim.
Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan bis yu mel nii, sëñ Fallou, nga yàgg koo taxawal, ñu yàgg la fee fekk ci daraja yi Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, sëriñ baa ngi nii nuyu, dina wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ Cheikh, ñu ngi lay jot li nuyoo bu baax.
Nee na sëriñ Cheikh, ni ngi lay jot li ab nuyoo bu baax.
Ci turu sa mbokk di sa xarit.
Ci turu sa mbokk di sa xarit. Di sa lépp.
Sëriñ Cheikh Anta Mbacké.
Sëriñ Cheikh Anta Mbacké.
Ñu ngi nuyu mbooloo mu tedd mi nga xam ne ñoom nga àndal.
Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mbooloo mu tedd mii nga xam ne moom nga àndal.
Te bu ñu déggee ñu lim ko.
Te nee na bi mu déggee ñu lim leen.
Won nañu ni nga jàppe bis bi.
Wan na ko itam ni nga jàppe bis bi.
Andi nga sa ñi nga am ñëpp.
Nee na bi nga yégee bis bi day, ñi nga am ñëpp andi nga leen.
Andi nga sa njabootu bopp.
Andi nga sa njabootu bopp.
Andi say jëwriñ.
Andi say jëwriñ.
Andi say taalibe.
Andi say taalibe.
Loolu rëy na ci ñun lool.
Sëriñ bi nee na loolu rëy na ci ñoom lool.
Sëriñ Cheikh Anta, mi ngi lay nuyu bu baax.
Nee na kon sëriñ Cheikh Anta Mbacké mi ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay jot li nuyoo sama bokk yi nga xam ne ñoom laa fi bokkal teewit.
Nee na ma ngi lay jottali nuyoo bokkam yi nga xam ne ñoom la fi bokkal teewit.
Di la nuyoo leeg ñoom.
Nee na te di la nuyoo leeg ñoom.
Ñu njabootu Daaru Salaam gépp.
Mu di njabootuk Daaru Salaam gépp.
Tàmbalee ci kër Sëriñ Modou Rokhaya gi nga xam ne moo xewle bis bi.
Nee na da koy tàmbalee nag ci kër Sëriñ Modou Rokhaya gi nga xam ne moo xewle bis bi.
Waaye buntu kër Daaru Salaam yëpp a ko bokk.
Waaye nee nuyoo bi kat buntu këri Daaru Salaam gépp a ko bokk.
Sëriñ Cheikh it nee na mi ngi lay jot li nuyoo Sëriñ Abo.
Nee na Sëriñ Cheikh it nee na ma ngi lay jottali nuyoo Sëriñ Abo.
Mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Modou Mamoun.
Mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Modou Mamoun.
Te lépp lu ñuy def ci dëkk bi.
Te lépp lu ñuy def ci dëkk bi.
Wala ci njaboot gi.
Wala ci njaboot gi.
Ci turam lañ koy def.
Ci turu Sëriñ Abo lañ koy defee.
Sëriñ Abo ngi lay yóbbante nuyoo bu baax.
Nee na kon Sëriñ Abo mi ngi lay yóbbante ab nuyoo bu baax.
Di la siyaare bu baax.
Te di la siyaare bu baax.
Di jokk kóllëre gi nga xam ne.
Nee na mi ngi jokk itam kóllëre gi nga xam ne.
Lu yàgg la seen diggante.
Lu yàgg la ci seen diggante.
Ñun mbokk yëpp.
Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mbokk yëpp.
Mboolem ku fi teew.
Mbooleem ku fi teew.
Ca suba ba tey ni ñu ko waxee.
Nee na ca suba ba léegi ni nu ko waxee.
Mboolem kilifa yoon wi.
Mbooleem kilifay yoon wi.
Buntu kër bu ne nit jóge na fa.
Buntu kër bu nekk nit jóge na fa.
Ñëw teew si ci barab bi.
Ñëw teew si ci barab bii.
Ànd ak Sëriñ Fallu Galas.
Ànd koog Sëriñ Fallou Galas.
Ci bis bu tedd bi ñuy def.
Nee na ci bis bu tedd bii nuy def.
Ñu ngi nuyu mboolem mbokki taalibe yëpp rek.
Sëriñ bi nee na kon mi ngi nuyu mboolem mbokki taalibe yépp rek.
Wala ko dib soppe wala ngay wëllëre.
Nee na wala ku dib soppe wala ngay wëllëre.
Yow nag Sëriñ Cheikh.
Nee na yow nag Sëriñ Cheikh.
Sa diggante ak Sëriñ Cheikh Anta.
Sa diggante ak Sëriñ Cheikh Anta.
Ëpp na, ëppoon na lu ñu toog di ko wax.
Ëppoonte naag sax lu ñuy toog di ko wax.
Ndax ñëpp xam nañ ko.
Ndax loolu ñëpp xam nañ ko.
Sa mbokk.
Nee na Sëriñ Cheikh sa mbokka.
Sa xarita.
Sa xarita.
Sa wëllëre.
Sa wëllëre la.
Ngeen bokk bëgg.
Nee na ngeen bokk bëgg.
Bokk di bay waaru mag a mag ci yoonu sëriñ bi.
Bokk ci waaru mag a mag muy waa muy ci toolu sëriñ bi.
Waaw, nee na mi ngi bëgg sa dikk gi.
Nee na Sëriñ Cheikh mi ngi bëgg sa dikk bii.
Mook ay bokkam.
Mook ay bokkam.
Di sant it.
Nee na ma ngi sant it.
Sëriñ Fallu Galas.
Sëriñ Fallou Galas Syll.
Cant goo xam ne.
Cant goo xam ne.
Dana la ko seereel.
Nee na moom la ko seereel.
Dana la ko seereel.
Nee na dana la ko seereel, Sëriñ Cheikh.
Seereel ko bokk yëpp.
Nga seereel ko bokk yëpp.
Ndax jëf jii mu jëf tey.
Ndax nee na Sëriñ Fallou Galas Syll jëf jii mu jëf tey.
Daaru Salaam gépp la ko defal.
Nee na Daaru Salaam gépp la ko defal.
Dafa dekkal jëfi mag ñi.
Nee na Sëriñ Fallou Galas dafa dekkalaat jëfi mag ña.
Ndax ku ne xam na diggante Cheikh Modou Mamoun ak Cheikh Modou Moustapha.
Nee na kenn ku nekk xam nga diggante Cheikh Modou Mamoun ak Cheikh Modou Moustapha.
Noonu ñu ko leerale muy loo xam ci Sëriñ Tuubaa la tàmbalee.
Nee na noonu ñu ko leerale rek muy loo xam ne ci Serigne Touba la tàmbalee.
Booleeg Sëriñ Tuubaa la.
Muy booleeg Serigne Touba.
Waaw, ñu bokk dundal ko, sàmm ko.
Nee na ñu bokk dundal ko, sàmm ko.
Ba loola moo jur.
Nee na ba loola moo gën.
Ba loola moo jur.
Cheikh Mamadou Mamoun jëlub taawam Cheikh Modou Rokhaya jébbal ko Cheikh Mamadou Moustapha.
Cheikh Mouhamadul Mamoun jël ab taawam muy sëñ Modou Rokhaya mu jébbal ko Cheikh Moustapha.
Cheikh Moustapha def ko ne doomi boppam.
Nee na Cheikh Moustapha jël Cheikh Modou Rokhaya def ko ne doomi boppam.
Boole ko njabootu boppam.
Boole ko itam ak njabootu boppam.
Jaarale leen fa mu leen war a jaarale.
Jaarale leen fam leen war a jaarale.
Bañ mel nañ war a mel.
Ba ñu mel nañu war a mel.
Ba fu ci waay dem.
Ba fu ci waay dem.
Doon fa ab làmp.
Doon fa ab làmp.
Buy leeral yoon.
Buy leeral yoon wi, alhamdulilah.
Mu mel ne.
Nee na mu mel ni.
Ñun Daaru Salaam gépp.
Ñun Daaru Salaam gépp.
Ameel nañ cant ak ngërëm Cheikh Moustapha.
Ameel nañ cant ak ngërëm Cheikh Moustapha.
Ndax suñu cër bi ñu ko dénk.
Ndax sunu cër bii nu ko dénk.
Defal nañ ci loo xam ne.
Defal nañu ci loo xam ne.
Bi mu delsee.
Bi mu delsee.
Ñëpp a ngi koy jariñoo.
Ñëpp a ngi koy jariñoo, alhamdulilah.
Jërëjëf.
Nee na kon jërëjëf Cheikh Moustapha.
Yàlla ñu ko Yàlla fayal.
Yàlla nanu Yàlla fayal Cheikh Moustapha.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Ci barkeb Serigne Touba.
Yaakaar naa kon lii sax Sëriñ Fallu Galas def.
Nee na kon ba tax na lii Serigne Fallou Galas def.
Waaw, ñun ñëpp sant nañ ko ci, gërëm nañ ko.
Nee na ñun ñëpp sant nañ ko ci, gërëm ko ci.
Neex na ñëpp.
Nee na Serigne Fallou, lii nga def neex na ñëpp.
Tabarkàlla, xol yëpp sedd na ci.
Nee na tubaarkàlla, xol yëpp itam sedd nañ ci.
Bu cant googu jàllee.
Nee na bu cant googu jàllee.
Sëriñ Seex it wax na ñu santal ko ko bu baax.
Serigne Seex it wax na ñu santal ko ko bu baax.
Ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci diggam ak moom.
Ci taxawaay bii nga xam ne am na ko ci diggam ak moom.
Di ko jàppale ci liggéey bi muy liggéeyal sëriñ bi.
Di ko jàppale ci liggéey bii muy liggéeyal sëriñ bi.
Féete na ko ci foo xam ne.
Nee na féete na ko ci foo xam ni.
Yàlla ak Sëriñ Tuubaa rek la koy seereel.
Yàlla ak Sëriñ Touba rek la koy seereel.
Ndax def na ci léppam.
Ndax Sëriñ Fallou def na ci léppam.
Dencalu ko dara.
Dencalu ko dara.
Ànd nag pastéef.
Nee na ànd naag Pastef.
Ànd naag yéene.
Ànd naag yéene.
Lam xam ne bëgg na ko it ca la nekk.
Te lam xam ne sëriñ bi bëgg na ko it ci loolee rek la Sëriñ Fallou ne.
Kon.
Nee na kon.
Ñu ngi sàkk ngeen ñaanal ko bu baax.
Sëriñ Seex nee na mi ngi sàkk ngeen ñaanalal ko ko bu baax.
Suñu Borom gën koo taxaw bu baax a baax.
Sunu boroom gën koo taxaw bu baax a baax.
Ba mu àggale yéenam.
Ba mu àggale yéeneem.
Cant gi ñu wax ci Sëriñ Cheikh Aliou mi nag.
Nee na cant gii mu doon wax léegi Sëriñ Seex Aliou Mbacke mii.
Moom jëmm la joo xam ne.
Nee na jëmm la joo xam ne.
Ku ñuy damoo la.
Nee na Sëriñ Seex Aliou mii ku ñuy damoo la.
Ku ñuy bége la.
Ku ñuy bége la.
Ku jaxasoo ak moom.
Nee na ku jaxasoog moom de.
Ak ku jaxasoo wut ak moom.
Ak ku jaxasoo wut ak moom.
Te xam tànk yi muy dox.
Te xam tànk yi muy dox.
Da nga ko jàpp bu baax.
Nee na da nga jàppal Sëriñ Seex Aliou mii bu baax.
Xam nañ ne ko Yàlla dimbale la.
Ndax nee na xam nañ ne sax ku Yàlla dimbali la, alhamdulilah.
Bokk na fa mu war a bokk.
Ndax bokk na fa mu war a bokk.
Xam na la mu war a xam.
Xam na lam war a xam.
Te xam nañ ne nit ku dëgg la.
Te xam nañ itam ne nit ku dëggu la.
Ku mën a engagé la it.
Nee na itam ku mën a engagé la itam.
Ci lim gëm nag.
Ci lim gëm nag.
Te yoon ñor na ko lool.
Nee na te yoon wi ñor na ko lool.
Ñun ñëpp luñ xam ci yow la.
Nee na loolu ñun ñëpp luñ xam ci yow la.
Te maa ak sama bokk yu bari ñoo ko bokk.
Nee na te loolu yi ma wax maag sama bokk yu bari ñoo ko bokk.
Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax.
Sëriñ Seex nee na kon ñu ngi lay sant bu baax a baax.
Di la sant ci teewaay bii nga teew fii.
Di la sant ci teewaay bii nga teew fii.
Di la xamal sa kër nga ñëw.
Nee na di la xamal ne sa kër nga ñëw.
Sa kër nga ñëw goo xam ne.
Mbàkke, sa kër nga ñëw goo xam ne.
Bu la neexoon.
Bu la neexoon.
Yaay toog di dalale.
Yaay toog sax di dalale.
Sa diggante ak Sëriñ Cheikh Anta mate na ko.
Nee na sa diggante ak Sëriñ Cheikh Anta mate na ko.
Diggante Sëriñ Modou Rokhaya ak Sëriñ Ahmadou mate na ko.
Nee na diggante sëñ Modou Rokhaya ak sëñ Ahmadou Tunda di mate na ko.
Diggante Cheikh Modou Mamoun ak Cheikh Moustapha mate na ko.
Diggante Sëriñ Modou Mamoun ak Cheikh Moustapha mate na ko.
Diggante Maam Cheikh Anta ak Sëriñ Touba may na ko.
Diggante Maam Cheikh Anta ak Sëriñ Touba may na la ko. Alhamdulilah. Nee na kon Mbàkke sa kër daal nga ne. Nee na kon ñu ngi lay dalal jàmm. Tey bég ci teewaay bi lool. Te di ko rafetlu lool.
Ñu ngi sant mboolem mbokk yi.
Sëriñ bi ne tubaarkàlla mi ngi sant mboolem mbokk yi.
Kàddu yi Sëriñ Cheikh waxoon moom.
Nee na xam naa kàddu yi Sëriñ Cheikh waxoon moom.
Gën naa matale lii.
Gën naa matale lii.
Waaye dañ ciy feeñal yéene ji rek.
Waaye dañ ciy feeñal yéene ji rek.
Tey sant mboolem koo xam ne nag.
Tey sant mboolem koo xam ne nag.
Ba bis bi tàmbaleeg léegi.
Ba bis bi tàmbaleeg léegi.
Jàpp nga ci.
Jàpp nga ci.
Wala nga ànd koog Sëriñ Fallu.
Wala nga ànd ko Sëriñ Fallou Galass Syll.
Moo xam muy kilifa yi.
Nee na moo xam muy kilifa yi.
Moo xam muy wëllëre yi.
Moo xam muy wëllëre yi.
Moo xam muy soppe yi.
Moo xam muy soppe yi.
Na ñëpp xam ne.
Nee na ñëpp xam ne.
Lépp lu ci waay def.
Lépp lu ci waay def.
Moom nga ko defal.
Nee na ñun nga ko defal.
Daaru Salaam gépp nga ko defal.
Nee na Daaru Salaam gépp nga ko defal.
Yàlla leen Sëriñ Tuubaa fay.
Nee na kon yàlla nanu Sëriñ Touba fay. Amiin.
Barkeb sëriñ bi.
Ci barkeb sëriñ bi.
Te suñu kilifa yi tedd yi nga xam ne ñoom lañ doon defal bis bi.
Nee na te sunu kilifa yu tedd yii nga xam ne ñoom lañ doon defal bis bi.
Ñu dellu di leen ñaanal bu baax rek.
Ñu delluwaat nag di leen ñaanal bu baax.
Sëriñ
Sëriñ Touba.
Dolli leen a teral fa mu nekk.
Dolli leen a teral fan nekk.
Defal leen ko yëkkati ko.
Defal leen fa ak yëkkatiku.
Ak dolli ko.
Akuk dolliku.
Li nga xam ne jàng nañ ko fi ci alxuraan.
Nee na li nga xam ne jàng nañ ko fi ci alquran.
Ak xasaayit.
Ak xasaayit.
Ak salaatu ala nabi.
Ak i salaatul ala nabi.
Yàlla na ko suñ borom nangu.
Nee na yàlla na ko sun borom nangu.
Te ful ko.
Te ful ko.
Jotal leen ci tuyaaba ji.
Te jottale leen ci tiyaaba ji.
Te mu baawaan a baawaan.
Nee na tam baawaan a baawaan.
Ba agsi ci ñun ñëpp.
Nee na baag si nag ci ñun ñépp, amin.
Ba defaral ñu suñu tey ak suñu ëllëg.
Ba defaral ñu nag sunu tey ak sunu ëllëg.
Barkeb sëriñ bi.
Ci barkeb sëriñ bi.
Waaw, kàddu yi ñu fi dégg daal rafet na lool.
Nee na daal kàddu yi nu fi dégg rafet na lool.
Sëriñ Cheikh, discours bi mu fi def.
Nee na te sëriñ Seex, discours bii nga fi def.
Matale na lool.
Matale na lool.
Làmboo na njariñ yu bari.
Làmboo na njariñ yu bari.
Jamono ji ñu toll.
Nee na jamono jii nu toll.
Yaakaar naa laaj na ko lool.
Laaj na ko lool.
Lu ñu war a yaatal la.
Nee na loolu lu ñu war a yaatal la.
Waaw, yaakaar naa sëñ Fallu ñoom ak bokkam yi.
Nee na yaakaar naa sëñ Fallou Galass Syll ñoom ak i bokkam, njabootam gi daañ ci soor.
War nañ cee defub liggéey.
Nee na war nañ ci def liggéey bu baax a baax a baax.
Waaw, sëñ Ahmadou Ndiaye it.
Nee na sëñ Amadou Ndiaye it.
Dégg nañ waxtaanam bu baax.
Dégg nañ waxtaan wi.
Am na solo lool.
Nee na am na solo lool.
Waaw, mel na képp koo xam ne teewoon nga fi.
Nee na mel ne daal képp koo xam ne teewoon nga fi.
Da nga am yóbbal boo mën a yóbbaale.
Da nga am yóbbal boo mën a yóbbaale.
Te loolu rek mooy njëriñu bis yi.
Nee na te lool ndong nag mooy njariñ bis yi.
Ñu ngi sant ñi fi doon jàng alxuraan nag.
Nee na kon ñi ngi sant ñi fi doon jàng alxuraan.
Jàngkati xasaayid.
Ak jàngkati xasaayid yi.
Ak mboolem ñi doon taxaw liggéey bi.
Ak mbooleem ñi doon taxaw liggéey bi.
Ak yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekk di tasaare xibaar yi.
Nee na ak ñun ñi fi nekk te di ko yaatal di saare xibaar yi.
Sant nañ leen bu baax.
Sëriñ bi nee na mi ngi nuy sant bu baax.
Yàlla barkeel seeni liggéey.
Amiin. Nee na yàlla na Yàlla barkeel sunu liggéey.
Ci barke Sëriñ Tuubaa.
Ci barkeb Sëriñ Tuuba, amiin.
Jërë ngeen jëf.
Sëriñ bi nee jërë ngeen jëf. Wasalaamualeykum wa rahmatulah.